Yéen sallallahu alayhi wasallam, lu tax mu am sunna? Mooy moom Yàlla ci boppam, ci moom la wàccee alquran, lim yoonal ci alquran la ko def ba noppi leeralal ko ko, ba noppi sant ko mu leeral ko, te loolu mu leeral mooy sunnaam. Nga xam ne sunna soosu, saxaaba yi nga xam ne ñoo ko toppoon ak taabi'ayna yi ba ci ñun ñii ci jamono jii, ñun ak ñoom, ñun ak saxaaba yi ñoo ci bokk yem. Li war ci ñun ci loola mooy topp ko. Nga xam ne topp sunnaa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci ñun ñëpp dafa war ci ñun. Te bis bi ñu waxee ne xulafaa ur raashiduuna yooya dañoo am sunna, kon ñoom am na luñ bëgg a indi, ndax ñoo ngi bëgg a saxal ne kon ñii Yàlla day yoonal ci diineem di ko jaarale ci ñoom.
Fii la ñëw nag di weddi xadis bi, aleykum bi sunnati wa sunnati alxulafaa rachidin. Moom ci dégg-déggam, ni mu ko déggee mooy topp leen ci sama sunna ak sunna xulafaawu yi. Nga xam ne kon ci dégg-déggam mooy yonent daa am sunnaam, xulafaawu yi am yeneeni sunna ñoom itam yoo xam ne ñoom itam dañ koy yoonal. Fekk loola amut, ñàkk dégg arab ak alxuraan moom moo koy waral. Même alxuraan loolu lay wax, même alxuraan loolu lay wax. Day ataf, te ataf bi li muy firi mooy ñaari yépp benn la. Yonent li mu bëgg a wax mooy roy leen ci sama sunna gi nga xam ne xulafaaw rashidun yi sunna googu la ñuy dégg, ñoom wutuñu geneen yoon. Sunnati allati hiya sunnati wa sunnatul xulafaa rashidin, aleykum bi sunnati. Sunnati mooy ban? Mooy sama sunna man di sunnay xulafaa yi. Même alquran loolu lay wax, na'budu ilahaka wa ilaha abaika. Dañuy jaamu sa yàlla mi nga xam ne mooy sa yàlla yow ak yàllay say baay ak say maam. Du ñaari yàlla de. Yàlla ji sa yàlla mooy ji nga xam ne mooy yàllay say baay, maanaam genn yàlla gi la. Sunna ji nga xam ne mooy sama sunna mooy sunna itam ci xulafaa rashidun yi. Moom loolu la comprendre wul. Naabudu ilahaka alladi huwa ilahuka wa ilahu abaika, alaykum bi sunnati allati hiya sunnati wa sunnatul xulafaa rashidin. Dégg nga, même fa qaalu hada ilahukum wa ilahu Musa, ilahukum wa ilahu Musa fa nasi. Fa qaalu hada ilahukum wa ilahu Musa. Ijlan jasadan gii de mooy seen yàlla di yàllay Musa, mooy seen yàlla. Waaw bi mooy ak, du ak de. Waaw gi mooy ni mu nekk si ne noonu la nekkee yàllay Musa. Sunnati wa sunnati du ak, du ak de. Sunnati ji nga xam ne mooy sunnatul xulafaa rashidin. Alquran loolu la wax, noonu lay waxee. Yonent bi itam même wax waxooy alquran la, ndax wax yu la comme ni nga wax, maanaam lépp wax yu la. Kon ñàkk xam moo tax mu xeex 5 heures de temps pour wane ne xulafaa yi amuñu sunna. Ñun ñii gëmuñu ne xulafaa dañu am benn sunna. Lépp loo xam ne jaar nañ ca yoon wañ jaar mooy wa yonent jaaroon. Ñoom wàccuñu sunna si yonent bi, loolu la yonent bëgg a wax. Maanaam rachidun yi lan moo tax ñu nekk rachidun, ñu jub, mooy dañoo wàccul sama sunna. Buñ ko wàccoon kay duñ nekk xulafa rachidun. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ورضي الله تعالى عن ساداتنا الصوفية أطباء القلوب وأساة الأفئدة. Mbokk jullit yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen baalu àq, di leen baal, di ñaan Yàlla subhaanahu wa taala mu defal ñu tawfiq, defal ñu ak sellal, Dëppale sunu wax ak sunu jëf ak ngërëmam moom Yàlla subhaanahu wa taala. Yàlla musal ñu itam ci yëkkati kàddu ngir dal ci kenn ci jaamam yi kese ngir tooñ ko, wala ngir jaxase ko ak ay nit, wala ngir tuutal ko ak jaam boobu kum mën a doon ak ay waxam lu mu garaaw garaaw. Yàlla ñu Yàlla musal ci jëmmi di ko attaqué moom jaam boobu. Waaye itam Yàlla defal ñu ak dëgër ci lépp luy caaxaan ak fu mën a jóge ak ku ko mën a wax ak lu mu nekk sunu waay waay ak lu mu bokk ci ñun bokk ci ñun, ñu am dëgërlug leeral caaxaan yooyu. Loolu Yàlla nañ ko Yàlla defal. Ñi ngi àndoon ak yéen nag ci gaaral mbiri kii ñuy wax Cheikh Mbacke Sakho. Tey mooy sunu ñaareelu jotaay. Jotaay bu jëkk bi wane nañ ci lan la jàppoon, mooy nekk ci ab tariqa. Fan la mujjeeg tariqa booba? Daf ko mujj bàyyi. Lan moo tax mu bàyyi tariqa boobu? Mu ne dafa gëstu ba gis ne Yàlla day tere bokk ci ab xaaj, mu daati génn. Waaw, bu génnee day dugg ci beneen tarixaam? Ñu ne déedéet, lépp loo xam ne ak pàcc la daf koy génn. Waaw, ku génn ci pàcc moom ci loo mën a dem ci geneen pàcc rek. Mu ne dafay dem ci li nga xam ne mooy yoonu lislaam wujub bi, waaye yoonu lislaam wujub bi itam ak pàcc la. Man ngaa wax ne mooy pàcc bi wér, yeneen pàcc pàcc yi ay caaxaan la, waaye mënoo wax ne nekkoo ci pàcc yow, munta nekk. Mu lay waxaat waxu Yàlla bi: qul hadihi sabili ad'u ila Allahi ala basiratin ana wa man ittabaani wa subhanallahi wa ma ana min al mushrikin. Mu ne mushrikin mooy ñi nekk ci pàcc-pàcc yi, maanaam ñun ñii daal ñooy bokkaalekat yi. Ki nekk ci yoonu Yàlla wujub bi mooy ki nekk ci lislaam te nekkul ci benn pàcc. Waaw, boo nekkul ci lislaam moom, lislaam xanaa du pàcc moom. Mu sukkandiku itam ci laaya ji nga xam ne yii moo ko génne daal ci tariqa boobu. Sukkandiku ci laaya ji nga xam ne Yàlla subhaanahu wa taala day wax ne fa aqim wajhaka li diini xanifan, te loolu maanaam bépp vidéo bu mu wax rek dana ci dugal aaya boobu, ndax loolu mooy base bi ko génnee. Wa fa aqim wajhaka li diini xanifa fitrata Allahi allati fatara annaasa alayha la tabdila li xalqillahi dalika addiinu alqayim walakinna akthara annaasi la yaclamuuna munibiina ilayhi wattaquuhu wa aqimu alsalata wala takunu min almushrikin min alladina farraqu diinahum wa kaanu shii'a kullu xisbin bima ladayhim farihun. Mu génn ci tariqa yooyu nag, du ma wax tariqa booba, waaye tariqa yooya bépp tariqa. Waaye itam nangu wut a dugg itam ci benn association islamique wala benn xaraka wala benn mazhab wala benn dara. Weddiwaale itam ngir yi ay Malik ak Abu Hanifa ak yooyu wérut itam, ci pàcc-pàcc yi la bokk. Kon faaw mu sos mbiru boppam boo xam ne mbiram la moom kese, ndax jullit ñi moom ñii dañoo buñ nekkul ci tarixaat dañoo tënku ci ay ngir. Yooyu yëpp boo ko weddee nag faaw nga taxawal saw yoonu bopp, mu nekk geneen pàcc gu yees, te loolu mooy li am. Yoon woowu nag da ci daan góorgóorlu ak di wax ne mag ñi ñu baax lañ woon, dégg nangam ak nangam, ba ci yàgg mu ne mag ñi sax amuñu woon tarixa, daa ti weddi tarixa yi, ni tarixa amut ci boppam, mag ñi nekkuñ ci woon, ay sos la, dañ leen koo sosal, ndax mag ñi Yàlla moo leen doon yeesalloo diine, te ku Yàlla di yeesalloo diine doo am pàcc boo nekk. Ba mu yàgg Mu daan ne man mii sax Yàlla ma yeesal loo diine, te yeesal gi kat mooy moo ma yabal, maanaam man ndawal Yàlla laa ci yéen ñi may déglu. Xam nga loolu du woon tàmbalima bi, waaye ci yoon wi la ko loolu dab. Man ndawal Yàlla laa, Yàllaa ma yabal, lii may wax lépp ci ndigalam la, moo ma ko wax, leeralal ma ko, ne ma demal nga leeralal ko nit ñi nii. Muy ab yonent bu yees, waaw, du nabiyu waaye mursal la, noonu la koy waxe. Foofu lañ taxawoon nag ngir wane ne ñun ku Yàlla yabal lañ amal affaire, kon nañ ci def ndànk, buñ ko reetaan, dégg nga, buñ koy saboote, ndax Yàllaa ko yabal. Nee na képp koo xam ne da nga déglu ay waxam weddi ko, boo demee Yàlla dina la ko laaj ëllëg. Waaw, képp koo xam ne gëm nga ko, da ngaa gëm ku Yàlla yabal. Képp ko weddi, da ngaa weddi ku Yàlla yabal. Daal tàmbali indi aaya yi wax ku weddi Yàlla yabal nag di dóor, dara dem sawaraak yépp ñu maam mi noonu. Foofu lañ taxawoon démb. Waaw, bi ko Yàlla yabalee nag, lan la doon leeral moom ki Yàlla yabal noonu? Lan la doon leeral? Foofu lañu war a taxaw tey. Kooku wax ne Yàlla ko yabal nag, te muy Cheikh Mbacke Sakho, wax na ne ku Yàlla yabal ci gannaaw yonent bi du la jox téere, déggu déggu téere la lay jox. Loolu dinaa indi audio yi muy waxee loolu. Dégg-dégg boobu nag moom bindu ko, moom itam làkk ko ci arab itam, daf koy wax ci wolof yu leer. Wolof yooyu itam kenn yaxalu ko fenn, ci ay vidéo la nekk. Kon jaam ñi nga xam ne Yàlla da ko yebal ci ñoom, ñoom dañoo war a dellu ci vidéo yi. Jaam ñi nga xam ne Yàlla da ko yebal ci ñoom, ñoom dañoo war a dellu ci vidéo yi pour déglu ki Yàlla yebal lan la wax. Soo ko dégloo ba noppi nag nga weddi ko, fa man kafara xaw ma lan lay kii wa jahadu biha wastayqara, aay lay jël di la ko xëppaat, mooy da ngaa weddi ndawal Yàlla. Di tàmbali di attaquer ñi nga xam ne ñoo ko gëmut ak ñi koy sabooteeg ñi reetaan ak yooyu. Nee na yëpp ñi reetaan ndawal Yàlla, weddi yaa ngi weddi ndawal Yàlla, gëm itam yaa ngi gëm ku Yàlla yebal. Luñ ko saboote rek mooy ah loolu maam yi Yàlla yebaloon di noonu lañ doon saboote di. Nee na léeg-léeg ñu ne ma da ngaa dof. Waaw, waxoon nañ ko ñi Yàlla yebaloon avant Yàlla di ma yebal, ñu yebaloon waxoon nañ shaa'irun aw majnun, dégg nga, ñii naan kii wérut ak nee na yooyu yëpp Yàlla waxoon na ko. Mu bëgg leen a dégtal nag man ca ndorteel la novembre 2018, boori 2017 2018 ba may tontu ca bu njëkk ba, boobu laa ko njëkk a dégg. La ma waxoon mooy dana wax lu gën a garaaw. Audio boobu nag laa leen bëgg a dégtal, wax ne maa ko waxoon ca 2018 ne kii lii ma dégg ni mu koy wax yamut fii, ndax cim xel la tege, kon faw day avancé, ndax ku topp sa xel saaraan.
Ñaareelu musiba bi mooy, te loolu feeñ na ci ay waxam, mooy sunu xel la ñuy jëfandikoo. Kenn du jëfandikoo naql saxiix, maanaam kenn du jëfandikoo ak rotal wala xadis booy wër naan xadis bi wér naag wérut ak yooyu, loolu kenn du ko def ci alxuraan. Lenn ngay def mooy alxuraan boo fa jëmee sa xel ngay yóbbaale, doo yóbbu leneen. Ci loolu la waxoon aaye boobu Yàlla wax ne kitaabun anzalnaahu mubaaraku anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaru ayaatihi. Alxuraan dañ koy settantal, da ngay toog nga ibbi alxuraan nga xool xalaat ci sam xel, gis ne lii lii lay firi, kon lii lii la, jërul ngay dellu ci leneen. Lii nag mooy ñaareelu musiba bi gën a rëy bi nga xam ne moom teg na ci tànkam. Loolu nag ci la dëgg sax ba wax ne maanaam ay kii yii nii amu ci, maanaam ay bari looy mokkal ak bari looy jàng ak yooyu yëpp, comme xam na ne jàngul te mokkalul dara itam faaw mu dàq côté boobu. Waaw, jàng amul solo nangam, affaire bi settantal la, da ngay am esprit analytique. Loolu nag beneen musiba la bu rëy rëy. Waaw, beneen musiba la bu rëy rëy. Ñetteelu musiba bi mooy booy dem ci alquran, maanaam lim teg tànkam mooy dem boo yóbbaale xam-xam.
Maanaam ay xam-xam ak ay adawaat arabiya ak naan dégg naa nangam ci luxa, déedéet. Yow benn dictionnaire ngay yóbbaale bu ñuy tuddee dictionnaire mu'jamul maani. Mu'jamul maani ngay yóbbaale kese, boo ci amee arabe, arabe buñ traduire arabe wala boo xam ne français lay traduire. Waaw, loolu daal boo ko amee kese ak sam xel ak alxuraan, téere bi nga tiim nii, affaire bi doy na, jeex na, nekk nga borom xam-xam ci saa si. Lii nag su fekkee ne mooy sukkandiku kaayam, kii pareegul, lii mu wax ni lu tuuti la, maanaam dana wax leneen lu gën a garaaw lii.
Ba ma koy wax nag naan pareegul, dana wax lu gën a garaaw, su fekkee nii lay xalaatee, booba mbir ma garaawagul woon. Tey nag garaaw na bu jéggi dayo, ndax léegi mi ngi toll tey fii ñuy waxante ak yéen, donte accès guñ fa ci silsila bi, waaye fii ñuy waxante yéen moom fa mu toll ci vidéo yi mooy sikki sàkka ci xeeti njàngin yi am. Weddina sunna, loolu waxatuñ ko. Weddina mag ñu baax ñi, waxatuñ ko. Weddina tasawuf, waxatuñ ko. Loolu ma nga sun gannaaw. Ci weddi ay njàngin la nekk. Ci weddi njàngin yooyu nag la cay mujj nekk jeexital ba mooy weddi alxuraan, ndax alxuraan bu tegewul ci benn njàngin, loola nu muy tudd ak booy wax booy ŋaang looy wax laa xamul man. Loo wax kay mu tombeek benn riwaaye, wala boog nga faxas riwaaye yépp taxawar sa riwaaye bopp, loolu mooy génn nga ci diine ji, yaa ngi ci leneen yow sa yëfi bopp, te yàgg na ci yëfi bopp. Tey nag ñu bëgg a door ak yéen nag woote bi nag bi mu tàmbalee, bi mu officialisé, dafa am vidéo 18 boobu la tuddee appel solennel, maanaam woote woo xam ne ñi ngi koy fésal di ko wax ca kaw, yàlla ma yónni gi pour ñëpp dégg. Loolu ci vidéo 18 la ko wax. Bi mu paree ci loolu nag, donte waxoon na ko lu jiitu, yàlla ma wax loo, yàlla ma wax loo, mais bii appel solennel la, day woo jaam ñi, yàlla ma yónni ci yéen, da ngeen bàyyi xel. Loolu vidéo 18 la. Waaw, lii may wax, képp ku ko weddi, boo demee yàlla dina la ko laaj. Képp ko gëm, àjjana lay xaar. Dégg nga, wax wax wax, képp ku gëm rek da nga texe ëllëg. Képp ku weddi lii may wax itam, boo demee yàlla dana la duma. Loolu ci vidéo 18 la ko doon wax, wàccoog nit ñi, sant ñi ko ñi mu àndaloon ci woote beeg yépp, même ñi doon monté, caméraman yeeg yépp, ba jeexal. Man damaa jàppoon ne sax loolu mooy vidéo bu mujj, vidéo 18, ndax ca la sant gërëm daan ne nag bàyyi léegi nag vidéo wax la ma yàlla santoon, wax naa ko, fii laa yem. Ma jekki-jekki rek gis mu ubbiwaat beneen chapitre ne léegi day tàmbali di yeete. Xawma daa wax ba wax ji teeral te kenn wuy wut, wala ku tàmma wax faaw nga continuer. Dafa jékki-jékki ubbiwaat beneen série, tuddee ko ay leeral ak faram fàcceeg yooyu. Waaye moom la ko yàlla yebaloon waxoon na ko ci vidéo 18 ne fii nag la yemaleeg wàccoon ak ñëpp. Léegi ku déglu vidéo yi yàgg sa borom la tey. Waaye nag ba mu jógee ci vidéo 18 dafa continuer woote bi. Waaye ba mu continuer woote bi, ci lan la doon woote? Loolu lañ bëgg a leeralal jaam ñi. Te lu mu woote itam nañ jàpp ne dëgg la, ndax yàllaa ko yebal. Waaye loola lan lay doon? Est-ce que yii muy dàq nii yooyu la doon dàq booba, wala yooyu la doon saxal booba?
Suñ borom moo ma dimbalal boppam ci mbaaxam ak yërmande, leeralal ma li ñuy wax diine lenn la, leeralal ma ay ndawam naka lañ doonee benn. Ma denc ci loolu ba set, lii leer ma naññ, mu leeralal ma ko ba mu leer ma naññ, ma dem ba denc lii ba set, mu di ma ko wax loo moo tax ma ci di ko wax.
Ma fàttali ne loola woote ba nag tàmbaliwul, maanaam daf ko fésal, wax ko mu leer, attaqué nit ñi ak wax ak ñoom. Loolu la tàmbali ci vidéo 18. Waaye nag lu ko jiitu doon na wax ne yàlla ma wax loolu yi, yàlla ma yebal, yàlla ma nangam. Loolu wax na ko vidéo 5. Lii ma la indil ci vidéo 5 la nekk. Loola nag ba mu ko tàmbalee, dafa tàmbale di xeex biddaa. Li loolu la tudd, loolu noonu la ko daan defee, mooy xeex biddaa. Xeex biddaa di saxal sunna. Biddaa mooy tarixa, mooy wird, mooy gàmmu, mooy, dégg nga, ngër yi, yooyu mooy biddaa. Mooy li nga xam ne bi fi yonent bi nekkee loolu amul woon. Bi fi yonent bi nekkee ngir amul woon, bi fi yonent bi nekkee yonent nekkul woon maliki wala xanafi, yonent nekkul woon tijaan wala murit, yonent du salafi, yonent du nangam. Kon yooyu yëpp biddaa la, yooyu lay xeex. Waaye di des ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak sunna ak alxuraan ak diine lislaam ju wér, waaye di xeex li ñuy tuddee bidaa. Loolu lay wax ci audio bii ma lay indil.
Suñu waxee bidaa ci diine la ñuy wax, diine moom xas na mat, liñ ci sos ak liñ ci sof amatu ci. Li ci am kay mooy lu ñu war a découvrir, loo xam ne ñun ñoo war a dem ba gis loola. Te loolu moom lu jëm ci wàllu topp amu ci, ndax topp moom mat na, alxuraan ak sunna la, jeex na. Leneen la ca topp na mooy xam-xam yi nga xam ne maanaam dafa nekk ci alxuraan, te loolu jamono mooy dox ba njëgg ci mën koo gis.
Ci xeex biddaa boobu nag may joxe ay exemple rek. Boo ñëwee ci vidéo 9, ñu tàmbali di wax lan mooy biddaa ci diine, di wone ne biddaa mooy lépp loo xam ne yonent faatu na te loola amut, loola biddaa la. Kon am na ñum roy seen yoon, noonu la jaare nag fële foofa ca gaaya continuer nag. Waaye moom la muy boole tuddee loola biddaa sax, gaayem gaaya koy supporter di fottasu, ñooñu jàppuñ loola muy biddaa, ndax moom dafa jàpp ne salafiye biddaa la, dafa jàpp ne ngir mazhab Malik, Shafi, Ahmad loolu biddaa la, dafa jàpp ne tarixa yi biddaa la, foofu moom moo gaaya ànd, tasawuf biddaa la, moo gaaya ànd foofu, te foofu la ëpp lu muy attaqué, moo tax gaaye di fottasu. Léegi nag muy avancé nag, lépp lu dul yàlla ak yonent bi dina la ci génnee ci affaire bi. Lu dul yàlla ak yonent bi dina ci génn, dana ba génne saaba yi, génne téere xam-xam yii, dem ba génnee maanaam même bu ñuy julli ci yonent bi ñuy wax wa ala alihi wa sahbi, yooyu dana ko génnee ji ëllëg. Loolu ci kanam la. Yooyu yëpp ci défendre sunna la ak alxuraan, ci cadre boobu la nekk.
Découvrir boppam, fàttali gi ñu war a fàttali loolu jamono bu ne la war, du at ba at. Li may wax, damay faral di wax ne màggal yonent sallallahu alayhi wa sallam loolu bis set la war, ndax lan mooy màggal la ko boromam joxoon, te loolu weesuwut alxuraan ak sunna, foofu la yem. Ndax ba keroog àdduna tukki, kenn mënu fee ñëw indi lu wuuteeg alxuraan, kenn mënu fee ñëw indi lu wuuteeg sunna mu wér, mënta ne.
Kon li muy défendre fii ñu toll nii mooy alxuraan ak sunna. Nee na kenn mënu fee indi lu wuuteeg alxuraan ak sunna, nee na loolu wérul moom. Loolu mooy vidéo 10 bi muy attaqué këru diine yi itam, dana attaqué ndax dañoo wuuteeg alxuraan ak sunna, dañoo wuuteeg sax ñañ wax ne ñoo sos yoon wi, nekkuñu woon ci yii ñu ne. Mu leen di woo nag ci alxuraan ak sunna, ñoom këru diine yooyu.
Man daal li ma yàlla wax loolu laay wax. Su dee këru diine yi daal ñoom ña ca ne lañ ne mën nañ koo leeral ci waxu yàlla di alxuraan, leeral ko ci waxu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, leeral ko ci waxu ñoom mujaddid yi ñuy tuddoo, moo xam ni Cheikh Ahmad Bamba, moo xam ni Cheikh Ahmad Tijani, moo xam ni Cheikh Abdou Khadir Jilani, loolu kay bismillah nañ ko def.
Mi ngi avancé ba tey vidéo 12, ci lay wax ne këru diine yi li ñuy lay nañ ko lay ci alxuraan sunna, buñ ko mënee lay sax ci waxu ñi ñuy wax ne ñoom la ñuy tuddoo, Sëñ Tuuba, Cheikh Abdou Qadir Jeylaani, Cheikh na Ahmad Tidiane, ñooñu ñuy tuddoo sax nañ indi luy firnde ci seen, ndax ñooñu ci sunna lañ nekk, alxuraan sunna. Kon mënuñu wax lu wuuteeg alxuraan sunna. Kon nag yii ñu nekk ay caaxaan la, alxuraan ak sunna rek mooy di wér. Tàmbali nag di wax lan mooy alxuraan, lan mooy sunna ci vidéo yi di dem. Damay concentré wu nag tey ci benn vidéo.
Muy vidéo 20. Waxoon naa la 18, waxoon na solo ne Yàlla ma yónni nangam nangam. Léegi après ibbiwaat beneen chapitre boo xam pour leeral la. Leeral yooyu nag liñ ci soxla yëpp pour xam li mu doon défendre ci vidéo 20 la nekk. Lan moo tax vidéo 20 5 waxtu la vidéo bi ci boppam? Moo tax gars yi fi mu leen di delloo mënuñu faa dem. 5 waxtu nan la ko nit toogee di ko déglu? Vidéo 20, 5 heures de temps 10 minutes la 18 secondes. Lim war a wax yépp ak woote bi ca la ko gën a yaatal. Comme waxoon na ne Yàlla ma yónni, tàmbali nag ibbi beneen sa pour leeral, faram fàcce. Faram fàcce ga jëkk nag, faram fàcce ga jëkk mooy vidéo 20. Faram fàcce luy sunna, luy sunna la doon waxtaane de. Maanaam vidéo 20 yépp sunna la doon défendre, maanaam sunna kese kese, maanaam 5 heures de temps yépp sunna la. 5 heures de temps yépp wone kan mooy yonent bi ak lan mooy rôle am. 5 heures de temps yépp wone place bi sunna am. 5 heures de temps yépp pour wone ne sunna si yonent bi dafa ñëw ngir di leeral Alxuraan. Lii mooy maanaam vidéo 20, lii rek lay leeral. Léegi nag ñu tàmbali dugg ci vidéo 20 bi mu tàmbalee bëreet, lan la njëkk a wax pour leeral sunna, lan moo lan lay dox.
Waaye suñ borom ci misaal su waxee ne wa aqimu salaata, na ngeen taxawal julli. Yéen salaa salaam mu ñëw, suñ borom leeralal ko naka la ñuy jullee, ngir moom mu leeralal ñu ko, moom mu leeralal ñu faram-fàcceel ñu julli naka lañ koy defee. Suñ borom wax gi mu wax ne na ngeen taxawal julli, loolu mooy preuve julli ci diine. Yéen salaa salaam bi mu ñëwee da koy faram-fàcce, nga xam ne dafa doon loo xam ne ndigal la, waaye ndigal la dafa fasu. Yéen salaa salaam day ñëw fecci ko. Bi mu ko feccee ba noppi ne julli leen kem ni ngeen gisee ma di ko jullee. Nga xam ne kon Yàlla wàcce na preuve julli, moom mu leeralal ñu julli naka lañ koy defee dëgg-dëgg.
Kon fii nga xam ne fii la woote gi tàmbalee, maanaam Yàlla ma yónni gi bi mu ko xasee ba fisal def appel solennel ci vidéo 18, 19 mu def maanaam évidence, maanaam leeral ay mbir, dégg nga, nangam ak nangam, moytuloo nit ñi, avertir leen, dem. Vidéo 20 nag mu ñëw def 5 heures de temps pour leeral. Kon li muy leeral ci ndigalu kan la? Ci ndigalu Yàlla. Lan lay leeral fii nag? Sunna ak niñ ci war a jàppe. Kon bii moom dañoo war a gëm ne yii kon de sunna lu wér la, ndax comme moom Yàllaa ko yónni te moom sunna lay défendre, kon sunna ndeke lu wér a wér a ngi noonu. Ndax moom mi Yàlla yónni de, ba mu ñëwee di yeesalaat, ma nga yeesalaat sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon fii moom mënee su ko weddi, maanaam wax bii mënee su ko weddi naan non après mu gisaat beneen gis-gis. Déedéet, lii du gis-gis yi, ndigalu Yàlla la. Su fekkoon ne yónneegu ko, su fekkoon ne Yàlla yónneegu ko, Yàlla yónneegu ko, yónni na ko nag, man ci waxam rek laa nekk, nekkuma ci Yàlla. Su fekkoon ne Yàlla yónneegu ko, maanaam dañ naan lii de ci kiiwam la, comme yi mujjee wax nii di dajji sunnaak di ŋàññi diine ji, dañ naan yii mooy yi ko Yàlla yebal, lee avant la woon. Waaye lii nag mooy bañ ko yónnee, ci la doon wax ne nañ jàpp ci sunna, ci la doon expliquer luy sunna. Mu ne sunna mooy lu Alxuraan fas nga ñëw faram fàcce ko. Mu ñëw ci li nga xam ne ñun moom lañ soxla, te mooy aqimu salaata. Dañ ne ko woon taxawal julli, Yàlla leeralu ko ci Alxuraan. Ci liñ mujjee xam ci moom, mu lànk ne Yàlla amul dara. Ku wax ne Yàlla leeralul nangam ci Alxuraan, da ngaa saaga, da ngaa wax da ñàkke teggin Yàlla, ndax Yàlla moo wax ne tibyaanan li kulli shay'in. Du loolu ngeen xam ci moom. Ba muy tàmbali nag du woon loolu. Ba muy tàmbali daf doon leeral ne Alxuraan sunnaa koy firi. Dégg ngeen ko mu leer, vidéo 20. Aqimu salaata dafa fasu. Yonent mooy ñëw, Yàlla jàngal ko nu ñuy julee, mu leeralal ñu, maanaam lam ñuy leeral naan nii la ñuy julee, loolu nekku ci Alxuraan de. Te yonent ba mu paree waxul ne dellu leen ci Alxuraan pour ngeen xam ni ngeen di jullee. Yonent daf ne julli leen ni may jullee.
Am na jeneen wax ju gën a leer, nga xam ne yemalewul mbir mi ci julli de, daf ne léppi sharia nii lay doxee, maanaam Yàllaay wax, yonent di leeral.
Azaka, suñ borom wax na wa Aatu zakata, moom mu ñëw leeralal ñu naka la ñuy joxee azaka. Nga xam ne ndigal li dafa doon ndigal lu fasu, moom mu ñëw fecc. Kon suñu wax aqimu salaata, loolu mooy ndigalul julli ci diine. Aatu zakata, man li wax loolu mooy preuve julli ci diine. Aatu zakata, loolu mooy preuve joxe azaka maanaam ci diine. Yéen sallallahu alayhi wasallam day ñëw leeral ko. Te diine ji yépp nag ba mat, lépp lum ci mënti doon lu ne, logique boobu képp lay topp. Nga xam ne Yàlla mooy wàccee ci ab téeréem preuve, yéen sallallahu alayhi wasallam leeral. Ndax soo demee ci alquran, am na ci yoo xam ne suñ borom da koo leeral ci biir alquran bam leer nañ.
Bokk na ci yi ko Yàlla yónni itam ngir mu leeralaat ko mooy leeral yi, maanaam bu Yàlla waxee wa Aatu zakata, joxe leen azaka, loolu kenn xamul nuñ koy defee, xamuñ ci dara, ndax ndigal li dafa fasu. Yonent ñëw ngir leeralal la ko ne nii lañuy joxe azaka, lii lañuy joxe nangam na. Ànd ak nag après ca kanam dana weddi azaka ci boppam, comme ni nga xam ne noonu lañ ko xamee mu weddi julli ak yu ni mel. Léegi nag kon loolu lu mat a bàyyi xel la. Mu ne diine ji yépp nag nii lay doxee, diine ji yépp Alxuraan ay wax, waaye duñ comprendre, yonent moo koy leeral. Te kat fi mu toll nii ci liñ ko xamee mooy Alxuraan moom kenn du ko leeral, ku wax loolu rek wax nga daanaka xaw ngaa génn ci diine ji. Vidéo 20 lépp 5 heures de temps la muy wone mooy Alxuraan sunna koy leeral. Yàlla mi ngi dénk yonent bi ak leeral. Ñun li ñuy wax nii di ko wax ci kawam, moom moo ñu ko gën a xam, ndax moom ba ko Yàlla yónnee loolu la doon wax. Xawma nag ba xam Yàlla da koo yónneetul muy mujj di dajji sunna, wala moom mbir yi dara da ci dul dëgg, moo tax ngay gëm lii ba mu neex la nga daat koy weddiwaat.
Li Yàlla yoonalal boppam, yonent sallallahu alayhi wasallam moom ci boppam suñ borom da ko leeralal, sant ko mu leeralal ñu ko. Nga xam ne Yàlla li muy yoonal fan la ko yoonal? Mu ngi ko yoonalee ci alquran. Yonent sallallahu alayhi wasallam su ñëwee lan moo ko war ci loola? Mooy leeral ko. Nga xam ne leeral yooyu mu daan def sukkandiku woon ci xalaatam, sukkandikuwul woon ci gis-gisam, sukkandikuwul woon ci tudd maam ci yëg-yëgam, déedéet. Li suñ borom wàccee ci alquran, wàccee leeral yi ci moom, loolu la ko sant mu leeral ko. Nga xam ne suñ borom ni mu ko leeralalee moom noonu lay leeralee, comme li suñ borom wax ci alquran ne wa maa yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuuha. Nga xam ne ci wàllu diine yonent sallallahu alayhi wasallam du wax dara ci bànneexu bakkanam, moo xam ci yëg-yëgam wala ci dégginam wala ci nàngam, déedéet. Yonent sallallahu alayhi wasallam suñ borom waxu ko mu jottali ñu dégginam moom, suñ borom waxu ko muy jottali ñu xalaatam, suñ borom waxu ko moom mu jottali ñu gis-gisam, déedéet. Li suñ borom teewal ci moom loolu la ko suñ borom sant ne ko loolu maanaam ñu ko jottali.
Fii nag daf ciy leeral ba tey lii may wax yëpp ba may pare vidéo 20 lay doon, ndax foofu moom sunna rek lañ fay défendre. Te vidéo yi nag maanaam 1 ba 59 fi mu yem nii yónnent bi Yàlla la, maanaam wax Yàlla la ñuy leeral ci ndigalu Yàlla. Léegi nag fii daf ci leeral ne sunna wala boo ko waxu yonent bi sax waxyu la, ndax wa maa yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuuxa. Lu mu wax rek Yàllaa ko jox ndigal pour mu wax ko. Lu muy leeral itam du gis-gisu boppam, ca Yàlla la jóge. Kon xadis yeeg yépp day dugg ci baatu waxyu. Loolu lay leeral ci taxawaay bii mu taxaw. Moo di ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam leeral yi daf ne Yàlla moo wàcce ci moom téere bi ba pare leeral yi mu wàccee ko ci moom yonent bi, maanaam ci yonent lañ wàccee leeral yi.
Nit bokku ci diine ji ba diine ji mat, xalaatu nit bokku ci, yéen sallallahu alayhi wasallam sa xalaatam bokku ci. Diine ji ni ko Yàlla tëralee kese la. Yàlla ni mu ko tëralee Da koo jàngale ci alquran, leeralal ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent sallallahu alayhi wa sallam leeralal ñu ko. Yonent sallallahu alayhi wa sallam nag leeral yim doon def, loolu la ñuy wax ne mooy sunnaam moom. Leeral yam doon def, loolu la ñuy wax ne mooy sunnaam moom. Kon
Fii nag boo ko laajee moom itam luy sunna, dañu la ko wax mooy leeral yi ya yonent bi sallallahu alayhi wasallam di leeral téere bi Yàlla bi. Loolu mooy sunna, leeral yi. Kon bu yonent leeralee ba pare te mooy sunna si taxaw na, nga booleeg ak alxuraan pour jël ci sunna di jëfandikoo ci alxuraan ngir alxuraan leer ci yow, foofu la diine ji yam. Bu ca boole leneen. Fii 5 heures de temps yëpp li mu doon xeex mooy bu ci boole ay saxaaba yeeg seen dégg nag li gaa yi di wax, bu ci boole itam dégginu salafu saalih ak bokk na ci li muy xeex ci vidéo 20 bi mooy ijtihaad, góorgóorlu borom xam-xam yi ci génne ay àtte yooyu. Moom nee na loolu ay caaxaan la. Yii mooy ay caaxaan, maanaam nga naan dégginu saaba yi, dégginu salaf, dégginu ngir yi, imaam Maalik nii la ko déggee nangam, yooyu moo wérut. Yàlla yonentam, foofu la mbir yam. Nga xam ne kon ni mu wedde woon mag ñi, weddi tarixa yi, weddi nangam, léegi weddi na ngir yi, loolu dem na. Tey mi ngi toll ci weddi saaba yi, seen gis-gis doxul ci diine ji, salafu saale seen gis doxul ci diine ji, gis-gisu kenn mooy dox ci diine, te du gis-gisam, waxyu la, te mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ci la dëgg nag weddi sax xadis bële nga xam ne day wax ne aleykum bi sunnati wa sunnati alxulafaa rachidin, roy leen ci sama sunna ak sunna xulafaa yi. Moom noonu la ko firee. Loolu itam ci gàtt xam-xamam la rek. Moom daa jàpp ne xulafaaw yi dañoo am seen sunna bopp su wuuteeg sunna si yonent bi sallallahu alayhi wasallam.
Yéen sallallahu alayhi wasallam, lu tax mu am sunna mooy moom Yàlla ci boppam ci moom la wàccee alquran, lim yoonal ci alquran la ko def ba noppi leeralal ko ko ba noppi sant ko mu leeral ko, te loolu mu leeral mooy sunnaam. Nga xam ne sunna soosu, saxaaba yi nga xam ne ñoo ko toppoon ak taabi'ayna yi ba ci ñun ñii ci jamono jii, ñun ak ñoom, ñun ak saxaaba yi ñoo ci bokk yem. Li war ci ñun ci loola mooy topp ko. Nga xam ne topp sunnaa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci ñun ñëpp dafa war ci ñun. Te bis bi ñu waxee ne xulafaa u raashiduuna yooya dañoo am sunna, kon ñoom am na luñ bëgg a indi, ndax ñoo ngi bëgg a saxal ne kon ñii Yàlla day yoonal ci diineem di ko jaarale ci ñoom.
Fii la ñëw nag di weddi xadis bi, aleykum bi sunnati wa sunnati alxulafaa rachidin. Moom ci dégg-déggam ni mu ko déggee mooy topp leen ci sama sunna ak sunna xulafaawu yi. Nga xam ne kon ci dégg-déggam mooy yonent daa am sunnaam, xulafaawu yi am yeneeni sunna ñoom itam yoo xam ne ñoom itam dañ koy yoonal. Fekk loola amut, ñàkk dégg arab ak alxuraan moom moo koy waral. Même alxuraan loolu lay wax, même alxuraan loolu lay wax, day ataf, te ataf bi li muy firi mooy ñaari yépp benn la. Yonent li mu bëgg a wax mooy roy leen ci sama sunna gi nga xam ne xulafaaw raashidun yi sunna googu la ñuy dégg, ñoom wutuñu geneen yoon. Sunnati allati hiya sunnati wa sunnatul xulafaa raashidin, aleykum bi sunnati. Sunnati mooy ban? Mooy sama sunna man di sunnay xulafaa yi. Même alquran loolu lay wax, na'budu ilahaka wa ilaha abaika, dañuy jaamu Yàlla mi nga xam ne mooy sa Yàlla yow ak yàllay say baay ak say maam. Du ñaari yàlla de. Yàlla ji sa Yàlla mooy ji nga xam ne mooy yàllay say baay, maanaam genn yàlla gi la. Sunna ji nga xam ne mooy sama sunna mooy sunna itam ci xulafaa rashidun yi. Moom loolu la comprendre wul. Naabudu ilahaka alladi huwa ilahuka wa ilahu abaika.
Aleykum bi sunnati allati hiya sunnati wa sunnatul xulafa rachidin. Dégg nga, même fa qaalu hada ilahukum wa ilahu Musa, ilahukum wa ilahu Musa fa nasi. Fa qaalu hada ilahukum wa ilahu Musa. Ijlan jasadan gii de mooy seen Yàlla di yàllay Musa, mooy seen Yàlla. Waaw bi mooy ak du ak de, waaw gi mooy ni mu nekk seen noonu la nekkee yàllay Musa. Sunnati wa sunnati du ak du ak de, sunnati ji nga xam ne mooy sunnatul xulafaa rashidin. Alquran loolu la wax, noonu lay waxee yonent bi itam même wax waxoo alquran la, ndax wax yu la comme ni nga wax, maanaam lépp wax yu la. Kon ñàkk xam moo tax mu xeex 5 heures de temps pour wane ne xulafaa yi amuñu sunna. Ñun ñii gëmuñu ne xulafaa dañu am benn sunna. Lépp loo xam ne jaar nañ ca yoon wañ jaar mooy wa yonent jaaroon, ñoom wàccuñu sunna si yonent bi. Loolu la yonent bëgg a wax, maanaam rachidun yi lan moo tax ñu nekk rachidun, ñu jub, mooy dañoo wàccul sama sunna. Buñ ko wàccoon kay duñ nekk xulafa rachidun.
Lenn lu ci mën a dugal, lenn loo xam nit mën na ko cee dugal ginnaaw bi, ak lenn loo xam nit mën na ko cee génnee ginnaaw bi amu ci. Nga xam ne même soo leen xoolee sax nit ñi, soo leen laajee lan mooy sunna, dañ naan la sunna mooy loo xam ne yonent sallallahu alayhi wasallam, yonent sallallahu alayhi wasallam da koo wax wala mu def ko wala nit def ko ci kanamam, maam mu bàyyi ko ci. Léegi nag su dee sunna mooy loo xam yonent sallallahu alayhi wasallam da koo wax wala mu def ko wala nit def ko ci kanamam mu bàyyi ko ci, loolu mooy sunna. Kon léegi li ñu def ginnaaw nan lay doon su boobaa? Ndax kon loolu su boobaa du doon biddaa, loo xam ne lu bees la? Ah kay, loolu su boobaa biddaa lay doon. Kon ñi nga xam ne ñoom ñooy wax ne lii mooy sunna, ñoom ñooy ëlbatiku waat di waxaat ne ginnaaw yonent sallallahu alayhi wasallam am na ñeneen ñoo xam ne dañoo am sunna. Kon loolu lu mënti xew nekkul lu tegu fenn, ndax li may wax ba tey jamono bu ne nit ñi dañoo xamul dëgg-dëgg lan mooy nabi Yàlla solo mooy lan.
Xam nga ci li mujj dafa mujj ne baatu sunna ci bopp moo wérut, yonent amul sunna. Waaye loolu du tàmbaliment bi. Tàmbaliment bi mooy sunna da koy xamle, mooy waxu yonent bi wala jëfam wala mu gis dara bàyyi ko ca, loolu mooy sunna. Moom nag léegi lu weesu loola lay xeex, maanaam leneen lu dul lii waxu yonent, jëfam, taqriiram yi la ca gannaaw lay xeex, dégginu saaba yeeg, dégginu salaf ak dégginu imaam Maalik ak dégginu nangam, yooyu lay xeex. Loolu mooy bidaa, loolu lañ war a xeex. Mais sunna moom dañ ko war a roy, moom da koy wax bu baax. Sunna hii dañoo war a roy sunna moom.
Ku ne xam na ne du lu wér. Saxaaba yi sunnaa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy ñoom seen sunna, mooy ñun suñu sunna ñun nga xam ne ñun ñëpp loolu lañ war a topp ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Kon lépp li mu bëgg a wax mooy kon nañ ñu dimbali ci saaba yi nii lañ ko déggee woon. Neen loolu wérut, loolu du njàngalem yonent bi. Salafu saaleh, imam Malik, Abu Hanif, dégg nga tarixa yi, Cheikh Tidiane, Sëñ Touba, yooyu déedéet, yooyu dégginu nit doxul ci diine ji. Diine ji wax yu moo fiy dox. Wax yu nag mooy li Yàlla wax yonent bi te mooy alxuraan, loolu mooy wax yu gi. Geneen wax yu gi mooy leeral gim ko leeralal, loolu geneen wax yu la, muy ñaari wax yu moom la ñun ñëpp moom lañ gëmoon di. Kon ba fii mu toll nii, doonte bokkuñu niñ ko gëmee, waaye principe yi mooy yonent rek moom la waxam di dox moog Yàlla, waxam moom mooy leeral waxu Yàlla moom yonent bi. Te dafa war ci ñun comme li mu wax ñu topp sunna si yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Waaye nag li muy bañ moom Cheikh Mbacke mooy nga wax ne daa am keneen ku am sunna. Sunna moom yonent rek ko am. Gis nga mi ngi saxalal yonent sunna, day dem ba ci kanam a kanam ci niñ ko xamee mu ne sunna amul.
Sallallahu alayhi wasallam diine ji lim ci doon jàngale du woon dégginam, du woon gis-gisam, du woon yëfu boppam. Nga xam ne su waxee ne wa maa aateekumu rasulu bi Yàlla wax ci alxuraan, wa maa aateekumu rasulu fa xuzuuhu wa maa naheekum anhu fantahu, loolu day leeral lépp. Wa maa aateekumu rasulu, Yàlla wax nañu ar rasul lan mooy liggéeyam. Liggéeyam du lenn lu dul jotal, comme ni Yàlla waxee yaa ayyuha rasulu balligh maa unzila ilayka min rabbik. Kon ndawul Yàlla lan la ñuy indil ak lim ñuy indil fan la bàyyi ko? Lim ñuy indil moo ñu koy indil mu bàyyi ko ci boromam. Lim ñuy indil lan la? Mooy li nga xam ne suñ borom moom la ko wax di alquran, Ba noppi leeral loo ko ko.
Yonent bi nag lim ñu indil rek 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 lañ war a jàpp, moo xam alxuraan la, moo xam sunna la. Bu dee alxuraan te mooy waxu Yàlla, dañ ko war a jàpp, yonent bi saasam moom la ko Yàlla wax yu. Bu dee sunna, dañ ko war a jàpp, ndax yonent bi saasam moom la ko Yàlla leeralal alxuraan, te leeralal alxuraan bu moo jur sunna. Waaw, kon sunna soosu nag dees ko war a jëfe, dees ko war a fonk, waaye nañu musal ci lépp lu weesu ñaar yi, alxuraan ak sunna. Kon gaa yële nga xam ne seen groupe ba dañ ko tudde woon alxuraan ak sunna rek, moom ci tànk boobu la taxaw. Waaye lañ ca yokk ñoom ne ci dégginu gaa yu baax yi, loolu lay bañ moom. Foofu la wuuteeg gaa yi, alxuraan ak sunna rek. Waaye moom dégginam gim dégg alxuraan ak sunna rek, kenn déggewu ko, même gaa yi dégguñ loolu. Mooy alxuraan ak sunna rek goo xam ne amul tënku ci ngir. Doonte gaa yi itam am nañ gis-gis boobu, mooy ne ma xadis bu wér rek la ñuy topp, mais kenn topp benn ngir. Tariixa yi nangam nangam, waaye moom da cee boole salafi yaag wahabi yaag ahlu sunna wal jamaa ak yooyu ay pàcc la. Loolu lépp ay biddaa la. Kon daal wama aataakum rasulu fa xuduuhu, li leen yonent bi jox loolu la Yàlla sant pour ñu jël ko, du leneen. Te lim ñuy jox moom yonent bi ba Yàlla ne na ngeen ko jël mooy alxuraan ak sunna.
Ni nga gisee nit ñi noonu la ñuy sonnee wut ay bibliothèque yu mag ci cadre diine, naan diw nee na, diw nee na, diw nee na, diw nee na, diw nee na. Te soo demoon ci alxuraan fekk fa waxu Yàlla mu leer ca naññi, ndax kon mënuñoo dem ci loolu. Su fekkee dañoo dem ci alxuraan te Yàlla dogal leeru ci ñoom, ñu dem ci ñoom sallallahu alayhi wasallam lim leeral boppam, nga xam ne mënuñ koo génn, mënuñ koo génn te mbir moomu leerul. Ndax yonent sallallahu alayhi wasallam am na àtte yoo xam ne day fasu, moom mu fecci ko. Kon ñaar yooyu dafa doy, te suñ borom loolu la jàngale: fa in tanaza'tum fi shay'in fa rudduhu ila Allahi wa rasuli in kuntum tuminuna billahi wal yawmil axir zalika xayrun wa ahsanu taawila. Nga xam ne mbir mu mënti doon mu ne nit ñi su fekkee ne maam bëgg nañ ci am lu leer, nañ dellu ci Yàlla ak ci ndawam. Nga xam ne Yàlla li mu waxal boppam, yonent sallallahu alayhi wasallam leeral ko, lenn diine ji mënu koo génn. Nga xam ne ijtihaad yooyu ngay wax, loolu du delluwaay ci diine yi nit ñi wax, du delluwaay ci diine.
Kon nañ ngoy ci alxuraan ak sunna te bàyyi lépp lu wuuteeg loolu. Loolu la ñu sant ki Yàlla yónni mu tudd Cheikh Mbacke Sakho, moom moo ñu sant loolu ci tàmbali maag bi ko Yàlla yónnee. Sunna lu ñu war a jàpp la ngir yéeg dégg-déggu ñeneen ñeeg yépp, loolu doxul ci diini ji. Man loolu la ko Yàlla sant pour mu wax ñu ko. Kon ay ijtihaad ak naan mujtahidoon lañoog ñooy seetantal ak dañuy xiyaas ak yooyu yëpp am nañ ko moytu. Nañ mooy ci alxuraan ak sunna. Su fekkee dañoo wuute ci dara, fa in tanazaatum, lii toog nañ ci télé ma wax ne Yàlla moo wax ne fa in tanazaatum fi shay'in fa rudduhu ila Allahi wa rasul, mu daati bañ lànk daan ne loolu firiwul li ma ko bëgg a firee moom, te la ma ko firee loolu la ko firee nii. Mooy bu ñu wuutee ci dara rek nañ dellu ci Yàlla ak yonentam. Buñ delloo ci Yàlla, Yàlla dogal ne gisuñu ko fa wala leerul ci ñun, ñu dem ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Nee na mënuñoo génn loolu te leerul. Yàlla ak yonentam nga génn ko te masala bi leerul, nee na loolu mënta nekk. Ah moonte loolu lañ waxoon te ñun. Waaye nag lii yépp nag bi ko Yàlla yónnee wax na ko, waaye itam ci biir yónnent gi, risaala gi itam weddiwaat na loolu. Mooy lii ñu ko xamee tey, nga xam ne yonent amut lu ñuy dellu ci moom, amut lu ñuy wedal ci moom, xadiis ak yooyu ne yooyu yëpp kenn du wër ko jël. Loolu mooy li mujj li. Mbaadu loolu lépp yëpp Yàllaa la yónni pour nga wax loola itam. Ah, lii de wax nga de Yàllaa la ko yónni pour nga wax ko, te méngoo na ak ñun liñ gëm. Moo di ne yonent mooy leeral alxuraan, yonent moom lañ war a topp, lu ñu jaaxle dañoo war a dem ci Yàlla ak yonentam. Yooyu de moom lañ gëm, te yow yaa wax ne Yàllaa la yónni pour nga wax loolu. Mbaadu da ngay dox ba Yàlla di la yónni, di la yónni ba ci yàgg mu yónniwaat la ne la la nga waxoon weddiwaat ko, ngay weddiwaat. Wala Yàlla dalaa yónniwul woon, yaa toppoon sa xalaat wax ne wér na, ji toppaat sa xalaat ne wérut. Wax lu mujj loolu nag mooy li wér nag.
Ndax Yàlla du yónni kenn mooy contredire boppam. Yàlla du yónni ku dëgguwul, koo xam ne boo waxee tey boo xëyee su weddi ko, kooku Yàlla du la yónni moom. Kon li wér mooy dara Yàlla nekku ci. Yaa topp say xalaat gis ne wér na, dox ba ci yàgg topp say xalaat ne wérut. Léegi nag fa la nit ñi war a bàyyee mooy fa nga waxee ne Yàlla ma yónni, tey wax ay wax yu woroo, boo nee tey wér na, xëy suba ne wérut.
La naan di wax ne maanaam comme li ñuy wax mujaddid, du wax na maay mujaddid, te mujaddid ndaw képp la. Soo demee ci Alquran, yonent sallallahu alayhi wa sallam wax: qul yaa ayyuhan naasu inni rasulullahi ilaykum jami'an, yéen mbooleem nit ñi man ndawul Yàlla la, li nga xam ne maa day wax ma yéen nit ñi man ndawul Yàlla laa ci yéen mboole seen. Soo demee fee ci yonent Yàlla Isa, mu wax na wa id qaala Isa bnu Maryama yaa bani israila inni rasulullahi ilaykum, nga xam ne ba tey moom mooy ñëwaat di wax na moom ndawul Yàlla laa ci yéen. Kon am na ci loo xam ne sonal seen bopp la. Lii Yàlla def na ko ba noppi, jarul kenn di ci sonn. Kon nag di saxal na léegi ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, képp koo xam ne yaa ngi saxal yoo xam ne ginnaaw bi sallallahu alayhi wa sallam ndaw dootul ñëw, xamal na la ngay wax sa yëfu bopp la, yow yaa ko dugal ci diine ji. Ku wax na tamit Yàlla dootul wax yu kenn, la ngay wax yaa ko sosal sa bopp.
Kon nag nañ taxaw foofu. Nee na affaire bi sonal sa bopp la, ndax moom comme Yàlla yebal na ko mu wax ko ca kaw, loolu dara néew ci, ndax ña Yàlla yebaloon tamit te muy yonent beeg yonent Yàlla Isa, ñooñ dañ ko waxoon inni rasulullahi. Kon moom mu ne inni rasulullahi du kiiwul dara daal, amul problème, parce que Yàllaa ko yebal, bu ci kenn sonal sa bopp. Te yebal googu nag tëjewul ci yonent bi, wa xaatiman nabiyiina la, du xaatimul mursalin moom yonent. Ñaareel ba itam wax yu arrêté wul ci yonent bi, wax yu day continuer ba tey. Kon moom Yàlla da koo yebal, ndax yebal gi tëjuwul woon. Yàlla da koo wax yu, ndax wax yu itam musta tëju. Waaye wax yu beeg yebal gi yépp kon da koo wax yu ngir mu leeral sunna ak défendre ko. Moom da koo yebal ngir mu défendre sunna, défendre yonent bi, leeral ne moom yonent bi ak waxam mooy leeral waxu Alxuraan. Dégg nga, ku ñu wuuteel rek nañ dem ci yonent bi, wuute bu amee nañ dem ci yonent bi, nañ dem ci Yàlla, dem ci yonent bi. Moom nag da nga ko laaj ne ko waaw, lan moo tax yow doo dem ci yonent bi? Kon daf naa la moom Alxuraan dafa leer ci moom, moo tax bu demee ba lënt nag mu dem ci yonent bi. Bañu la dem ci yonent bi, waaye daa gisagul, faaw nga dem ci Alxuraan ba Alxuraan lënt ci yow nga dem ci yonent bi. Kon ba tey jii bañu la dem ci yonent bi, donte du ko wax nag, du wax, du dellu ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam lu dul li ko neex rek, waaye la muy woote lépp ci Alxuraan la koy basé wu. Lu tax nga d'accord ne yonent am na te mooy leeral te doo dem ci moom? Mu ne dama daa lëntagul ci man. Dañ ne bu lëntee na nga dem ci yonent bi, te man affaire bi mi ngi leer ci man, nii la koy kiiwi. Kon fii mooy sunu ñaareelu taxawaay, mooy défendre gu metti. Maanaam 5 heures temps yi nag jëluma lépp, am na lu ci des loo xam ne ci yeneen parties yi lay ñëw incha Allah. Am na yeneen tanaqut, mbëkkante, wax yi mbëkkante ci ki Yàlla yónni te mooy Cheikh Mbacke Sakho. Mbëkkante yi li muy gëm tey weddi ko suba, waxuma yi muy weddi nii, mais ci biir yi mu wax ci biir vidéo yi te ñu mbëkkante, nga xam danaan lii wér na, dekk-jekk daal ne loolu amul ci diine. Loolu lu bari la luñ noté te dinañ ko indi incha Allah ci yeneen yi di ñëw. Kon ñi ngi taxaw foofu. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.